Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngala bul fàtte Sayxu Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo saxal ca lem santaane. Naka sob xol ni jàkk ndeem raw na say gët, mi ngi lay gis ci deewu leen seetaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir, war nga foo tollu far ko def waxtaani. Xalamal Yàlla mbër mënaa faskuruuni askurukum fi suuratil ahwaani. Xalamaatal la jëkk fattabixooni yuhbibukum fi suuratil ximraani. Wa ulil amri minkum boo ko réeree, tee nga dem yër fi suurati niswaani. Fattaqoo wabtaxoo ilayhil wasiila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraani. Sayxunaa Bamba moo fi wuutu si yonnen, te misaal mi lu wér la fil quraani. Xulafaa uy yonen ba ngir ma ñu xàlloon, yaa ko dekkal yor kaamilub xusmaani. Yaa fi daa way yonen ba yaa donnu kaabun, yaa wedam loo buusayri ak xassaani. Yaa fi daa niit ci gaa yu baax yi fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Hadnaani. Yaa di Maalik di Saafi yu di Hanbal, yaa di baayub Xaniifatun Nuxmaani. Bala Yàllay yabal si fii xaama sharhin, booba luy xawsu yaa di seen sultaani. Donne ngay mbóot ci gaa yu baax yi fi nekkoon, yaay donay Sayxu Ahmadu Tiijaani. Donne ngay mbóot ci kuntiyoo ki xaliifa, yaay donay Abdul Xaadiril Jiilaani. Donne ngay mbóot ca xutbu am dil yadaali, donne ngay mbóot ci naari waa daymaani. Donne ngay mbóot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, yaa di làmpu bii daani ak suudaani. Yaa di waamew ngëneeli Yàlla yu dul fer, ku la taatan far duy ca kaw saranaani. Yaa di sun ngir mu jëm ci Yàlla siraatan mustaqiiman ku soobu teeru jinaani. Yaa di sun ngir mi jëm ci Yàlla siraatan mustaqiiman ku soobu teeri jinaani. Yaa di suukar ko mos ni aajana ndollan, koo mosal dootu muslu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi yaanu suuxat ndoxum gëm, budu kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa ragal raggi xol yi yaanu teree bew, budu kon yow noo ngi yam ak nasraani. Yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafoor mbaaxaani. Yaanu wammat wammat murit yi nu àndal, yaa di mbër yaanu tàggaleeg saytaane. Yaanu tàllal sa ténq sotti nu say may, yaa di géejug ngëneel gi dun rootaani. Yaa duyal Sayxu Ibra Faati ji say may, yaa ko jiital muy xutbu fi diiwaani. Yaa defal Sayxu Anta barke bu dul dañ, jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani. Yaa defal Sayxu Ahmadu bnu Saxiidin gëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani. Yaa defal Sayxu Ibra làmp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Xaliimin, jox ko bootam kuy jàng fil quraani. Yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Xaliimin, jox ko mbootam kuy jàng fil quraani. Yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuubaa, sanc Daaru Salaami ak Mannaani. Gile Daaru Salaami ak gile Tuubaa, ku fi faatooti daldi tabbi jinaani. Yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way, yaa ma tee dox di mbal di saf sambaani.
Yaa ma tee gàddu ñaggitaaka yanuy tar, yaa ma tee gàddu mbalka tey sammaani. Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren, bu la góobee këram ga duñ xaaraani. Jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Yaa jëfal Mustafaa la xew su ya tànnoon, yaa di xëyrul xadiimi fi diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, ngën ji yonnen wallaahi yow yaay waane.